Réew mi ñëpp xam nañ ko, waaye kenn dootu ko présenté un peu partout dans le monde ci li nga xamante ni mooy siggil ñi nga xamante ni ñoom ñooy mag ñi. Tax na ba kenn ci mag ñi rek jooyatuñu ku leen toogal di leen waxal ci seeni wax yu kàllaama yu macha Allah ya nga xamante ni fu ñu ko déggee mu ne der rek xel day dal. Di sama yaay nag, tubarkàlla, ragal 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 féete day xañe wërsëg. Di sama xarit, tubarkàlla, ajaratu Mami Linguère mu baax mi jooba juba. Yow ma naan ma jëm mbàcc ma ca taar ba. Li tax ma fonk la mooy da nga modeste, nekk nit koo xamante ni fépp fu ma la woowee rek mës nga ma wuyu, nga ma xeeboo ma benn yoon, te mënoon nga ne caatkat xale bu ndaw la, naa ko bàyyi noonu. Waaye moo tax man aussi ma daal di jugé nécessaire pour cette fois-ci ci fête des mères yi nga xamante ni day fête goo xamante ni dafa màgg. Ñun nag, comme lu xew rek ñu ne ca bax, ñun ñooy Sénégal 7, tubarkàlla, la chaîne qui redimensionne vos émotions et qui vous redéfinit. Ñu daal di lay invité, def la tey sunu lingeer gi nga doon rek, tubarkàlla, daal di lay dalal nag ci plateau bi le. Yaa booy, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax, sama doomu bopp ji.
Dégg nga li tey ni nga solo, xam nga lu ma jox?
Waaw.
Tey daal danga maa xamal ne yaay non seulement danga koo war a bëgg, danga ko war a toppatoo, moo tax nga laalal ma rouge noir.
Waaw, xam nga tamit àdduna luy dox lu nekk dangay dox ànd ak moom, waaye xam nga ko wat jubu bañ la doon xamee. Dañu lay fakk. Kon damay door rek na ma daan dooreeti neeti jërëjëfati Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba, sama yaakaar yi tey ëllëg.
Lii laa namoon.
Sama maam yàlla na mag Nelson Mandela tëpp koy jaloore, ziar mboolem kilifa diine, kilifa aada yi. Ñaanal sunu maam, sunu soppe maam Cheikh Tidiane Al Maktoum, yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Waaye Al Muntaqa, borom mbégte mi, Cheikh Mamadou Muntaqa moom Cheikh Mouhamadou Bassirou, yàlla na yan bi woyof lool ci kawam.
Amiin.
Ak mboolem sunu xalif généraux yi, ndax ñun bu ñuy nelaw ñoom ñu ngi ci der bi te jàmmi réew mi rek leen fa bàyyi.
Macha Allah.
Réew mi yaatuwul, ñun ñu ko dëkkee bariwul, kon lu jàmm ji gën a saawaan baawaan gën a nekk suñu mbégte. Sama doom ji, tey nag nga woo ma, ma ñëw teewaat bu baax a baax. Di la wax ne bàyyi woon naa sax ca jamono jee teewaay yi.
Wallahi.
Waaye koo xamul noo koy def nam la defa tax. Ndax doom bu baaxee, doom su fonkee waajuram, doom buy topp li waajuram di def, te waajur gi yëpp xëy na cër la, ndax ne danga naan daanaka ñoo bokk même génération bi, waaye topp gi ngeen topp ci suñu ginnaaw dalal suñu xel ci lu baree bari. Kon yow boo ma woowee damay ñëw toog, ndax métier mi damay wax ne rajo yëpp bu ñu juddoo ba tey FM la ñu sant, télé yëpp TV la ñu sant.
Maa la ko wax.
Te ñu bokk teen bi, bu ñuy abalantey goj, waaye nañuy mayante ndox, ndox mu gën a yéwén.
Wallahi azim, macha Allah, muy lu am solo. Mi ngi noonu, ajaratu Mami Linguère la invité tey ci fête bi nga xamante ni dañ ko spécialisé rek jagleel ko sunu yaay yi nga xamante ni amuñu seen fay. Ñoom ñooy la clé de toute porte. Ñoom ñooy ñaan rek, ñaan goo xamante ni mën naa ne gàllaaj gu dul toj lay doon. Saa su ne bu ñëwee rek daal di dem ca ki nga xamante ni mooy doom ji. Wax dëgg Yàlla, moom xelam mën naa dal, te kenn ku nekk loolu lay ñaan. Waaye tout d'abord, bala maa gën a xuus rek, dañuy ñaanal sunu yaay yi nga xamante ni fekkewuñ ko, waaye fa ñu nekk, njaboot gi ñu ngi leen di ñaanal, yàlla na ñaani dal seen kaw ci barke Nabil Moustapha. Yaa booy, tey day fête bu spécial, waaye man tey damaa bëgg nga njëkk a pëtaxlu rek ci yaay yi nga xamante ni jamono ji ñu ngi ci au fin fond du pays, ñu ngi ci village yi, ñooñu nga xamante ni dañuy sonn, nekk ay jàmbaar, te yenn saay seeni doom di leen fa bàyyi di ñëw fii ci réew mi, ci Ndakaaru wala yeneen i dëkk yi nga xamante ni amaana développement am na fa. Waaye ñaax gi nga leen war a ñaax rek, nga xam ne du ñu fàtte mukk seen way jur yooyu, bu dee benn sax ñu jël ko bokk ko ak ñoom, lan la mën a def ci ñoom en réalité?
Waaw, xam nga nag dañoo nekk ci réew moo xam ne dañuy déglu te dégg gi taxul mu kiiwee noonu. Te ñu am lu dal ci suñu kaw barki démb, kon danga may baal rek ma jaale Njaay, muy Abdoulaye Njaay.
Effectivement.
Ak famille yëpp, di leen massawu. Waaye nag di jaale Sénégal gépp gépp gépp.
Billahi.
Njaay di woon sama collègue, di nit ku baax. Ñu bokk fu ñu nekk. Waaye jëlale naa loolu, waaye bégal gi mu doon bégal askan wi. Waaye xam nga ne ñu génnee ci guddi yu lëndëma lëndëm Sénégal yu baree bari yu méttee métti jaar fi.
Xew fi.
Waaye di wax ne nag ku dul may sa bopp, lu la suñu borom may rek dangaa war a jël. Ndax Yàlla bi muy bind tàgguwuñu. Kon bu ñuy jëlal duñu tàggu, xëy na demeen waaye metti moo tax ñuy jooy. Nga laal nag fu am solo tey di bis bi ñuy bégal waajur yi. Dama naan xëy na du ñëw dañ koy marqué benn bis rek bégal ca, waaye bis yëpp bisi waajur yi la.
Maa la ko wax.
Ndax ki la ëmb 9 weer, xam nga yaay dafa noppaleekuwul. Ndax bi nga juddoo di jigéen rek nga daal di amub coono. Ndax dañu lay sàmm ba ba ngay dugg ci néeg ñu naan la sañoo lii, taloo lii, mënoo lii. Nga dugg ci néeg ñu takk la, nga ne salaamaaleykum, daal di wannu lor, tàmbalee jafte. Guus guus si 9 weer du tax li war ci kër gi teggeeku la. Nga xëy nangu sab nawle tiim la ngir indi li war a gane si. Nawle boo xam ne bu dul woon li war a dikk doo nangu mu tiim la.
Doom jooju ñëw ngay boot di nàmpal di nax di dab ay bànneexam di ci booleeg di dem hôpital di ñëw. Léeg-léeg nga tase góor goo xamante ne mën naa am bu sa doom dee jooy sax mën la kaay jël sa doom ji génnee na ci boppam moom. Nga daal di bëgg a nekk ak doom jooju di naf nafi di naf nafi di naf nafi ba Yàlla xëy mu taxaw.
Wallaahi.
Nga tàmbalee ree bu demoon ba làq 100 at yow jàpp nga ne ba tey xale nga yor.
Maa la ko wax.
Yaa ngi toppatoo, yaa ngi neng nengal nga laal nag fu am solo. Mooy suñu waajur yi nga xamante ne dañuy ay jàmbaar yi fàkk tëdd, waajur yëpp ay jàmbaar lañu. Mais dafa ci am ñu gën a metti leen ndax mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci fi sore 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 ci Sénégal. Ñi nga xam ne fi ñu nekk bala ñoo am ndox dañu koo rooti.
Maa la ko wax.
Bala ñoo lekk dañoo sokk.
Wallaahi.
Daal di bojju def leneen ak leneen ak leneen wal sax bala ñoo am machine bu leen ko defal dañuy sonn.
Bay dunde.
Suñu nee taw commencé na, nawet jub si na, ñoom ñooy nekk ci jàmm di ñaanum ndox, mais ñoom dañuy ne ci problème.
Billaahi.
Ndax bu tawee mu taa wala néeg yi ñu dëkkee am na nu mu demee wala leneen. Ñu ngi ñaan yaa rabbi mu saafara leen ko. Waaye kenn ku ci nekk boo juree doom mu dem ba mën a sol saw dàll, dangaa yaakaar mu aw la.
Maa la ko wax.
Dangaa yaakaar mu remplacer la.
Effectivement.
Doom jooju nag bu ne salaamaaleykum daal di wàcc Ndakaaru mbaa mu wàcc feneen fu mu mën di doon daal di jënd juddu bu bees. Waaw, doom yi dañuy cenc maay.
Waa léegi nag ñooñu laa bëgg nga daal di leen recadrer à travers ta voix parce que nit ñi nag dañ lay déglu te am nañ yaakaar ci yow.
Dootuñu ko defati nag.
Ate ñëwal.
Dootuñu ko defati.
Ñëwal yaay.
Ndax man bu ma nee deer rek gaa yi xam ne nee naa deer.
Amul problème.
Xam nga caat luppum ndey lu mu lax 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 ca la doom di toog. Dafa am waajur, am woyjur, am kilifa. Am na ci doom yoo xamante ne boo toogoon tey ba déglu leen ba ñu waxtaan ak yow fa seen waajur jaar ak ñoom, nga ne doom yaa am dëgg. Waaye doom du am dëgg ci kawi waajuram. Ndax xale yi léeg-léeg da ngay dégg ñu ne sama yaay bi ma juree damaa sànni ngir bëggoon a sëyi. Sama yaay bi ma juree daf maa sàggane, aw ma affection maternelle. Sama yaay bi ma liwee, sama yaay ba ma laawee. Waaye ak lu mu mën di doon, li tax nga doon li nga doon moom moo la ko def.
Juste pour donner une raison ci li tax ñu change yooyu noonu ngay wax.
Dañu koy jéem a joxe, moo tax ñu naan la sama yaay defoon na ma lii, sama yaay defoon na ma lii. Waaye caat ki tax nga tax bay tax taxal bu tax yi taxee taxawal ne ko yaa tax.
Dafa am solo.
Ndax ki nga xam ne bu la ëmbul woon doo ñëw ci àdduna. Te bi mu lay denc ci biiram bi mboolem mettit ya nekkoon ca moom ànd na ko muñ ko. Xëy na daan na toog guddi yoo xam ne ñëppay nelaw mu fanaanee taxaw ba bët set.
Billaay.
Benn seconde mat doom ju ko ci ñam di nga xam ne sa waajur du sa morom.
Maa la ko
Ak nu mu mën di mel ak comportement bu mu mën di am. Kon gone yi nañu delluwaat fonkaat seen waajur yi.
Li ñu am akus néew ñu di ko bokk ak ñoom.
Te caat Sëriñ Bay Jaxate dafa waxoon lu am solo, daf ne woon am kilifaay li am solo, boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo, ku wéeruwul fenn yomb ba max. Sa waajur war ngaa mën li ngay am ci sa wërsëg nga di ko ci sedd. Di ko jox ba mu doyal. Doonte doyal yombatul ci àdduna.
Maa la ko wax.
Waaye nga koy dimbali ci sa wërsëg ci li nga mën.
Ba mu xam.
Waaye jox ko worma ju toll ne doonte xëy na defewut na la neexee sax, yow jox ko worma ba mu xam ne jox nga ko worma, ba àdduna xam ne jox nga ko worma.
Ndeysaan.
Waaye am na ci doom yoo xamante ne tey seen yaay yaa nga tëju kenn ñeeg lu lëndëm ya.
Oh.
Tëjuwuñu fa ngir ñàkk, tëjuwuñu fa ngir leneen, waaye ña nga fa tëju ngir coono biir xol, te coono biir xol moo gën a metti.
Macha Allah.
Am na waajur yoo xam ne guddi yi ñu toog di wax seen xol bee kasoo yem kepp, dooma leen fa tëj. Ndax caat dafa metti. Nga jur sa doom ju jigéen bokk ci askan woo xamante ne kenn musta dégg accam.
Ndeysaan.
Doom jooju judd la askan war a xasoon lépp mu nar ko taqalaat. Ci lan? Ci topp ba nafsoom. Ci lan? Ci doxe ak ndawam. Ci jàpp ne xëy na tey bu asamaan doon wàcc bu joxoñee mu taxaw.
Macha Allah.
Fi nga toll tey bay bajantu. Say mag, say ñu la mag, say yaay toll woon na fa te bajantuwul woon, wala su bajantu woon du am li nga am.
Maa la ko
Kon delluwaatal toog te xam ne ku lay bàyyiloo say waajur ma nga bokk ay waajuram, te bu waxtaan jotee ci seen kër ñu jox la bon.
Tubarkalla, day lu am solo te lu mënul woon ñàkk la. Introduction boobu li tax ma def prétexte ñu waxtaane ko. Da di waajur da dul moroom. Moo tax ñun tey lu ñu defoon nit dañ koy bàyyi daal koy waxtaane, ndax fête des mères, li nga wax sànq rek ci say ndoxteel yi wax, bés bu ne fête la war a doon ci waajur. Waaye nag tey li tax ñuy jël bii di ko def pour fàttali ñi nga xamante ni amaana danoo fàtte woon. Ndaxte xëy na sori nga sa yaay wala nga sori say waajur rek ba jàpp ne peut-être ñoom ñi ngi ci jàmm, li ci des garaawul, naa leen di yónnee xaalis. Donc affection it dafa nekk lu ama am solo. Yaay, dañuy gën a xuus ba tey desandi tey ci fête des mères gi, parce que ñu ci bëri tey ñu ngi jël benn tuuma, du ma ne tuuma sax, waaye ay critiques yëkkati ko teg ci la génération d'aujourd'hui. Ñu ngi xamle ne yaay ni ñu daan waggaree ci seeni doom, leen taxaw am benn responsabilité taxaw temm ngir ñu réussir, loolu amatul. Parce que non seulement nee nañ jamono ni moo soppeeku, léegi nit ñi talatuñu dara, dañuy daw, te yaay ji da daan mujj, maanaam yaayu njëkk yi daawuñu bëgg dara.
Ñoom jarul ñu réussir, na seeni doom réussir rek. Waaye fi mu ne nii yaay yi nee na ñoom ñooy réussir pour xale yi réussir. Nekk nag ñaari mbir yoo xam ne neexut a arrangé. Parce que ñoom tam bu ñu toogee, est-ce que réussite bi ñu bëgg dëgg ci seen doom yi, benn loxo mënul yor kër, papa mënul yor lépp. Mais tey boo doon jéem a indi benn analyse pour mu mën a saafara loolu, ñu naan tey yenn délinquance yi ñu gis yëpp ak yenn dérapage yi ñu gis yëpp, xëy na yaay yi ñoo toppatootul seen doom yi. Tey fête la, bés la boo xam ne nit ñi dañuy déglu. Ana lan nga ciy indi?
Analyse la bu neex a def, bu naqaree def, parce que il faut nga teg mbir mi ci quatre angles yëpp.
Aca ñëwal.
Quatre angles yi, benn bi mooy jamono dafa soppeeku. Bu jamono soppeekoo, bul soppeeku ànd ak la xew tey, donte mondialisation la ñu nekk, donte dañ ne ci ubbeeku la ñu nekk, waaye bala ngay ubbeekoo da ngay def la Senghor waxoon. Mooy da ngay enraciné wu ba pare soog a ubbeeku.
Ouverture, effectivement.
Parce que dañu am suñu aada ak suñu ay cosaan yu ñu amoon démb ak bërki démb. Jamono ubbeeku na ci inflation mondiale bi ñu nekk, nga xamante ne comme li nga wax, benn loxo mënatut a yor kër. Faaw ko kii jàpp ci côté bii, kii jàpp ci côté bii, mais bu mu tax ñu fàtte li nga xam ne mooy suñu capital. Man dama naan doom mooy capital bi gën a wóor, bi nga xamante ne boo ko yóbboo ca bourse ba, lu bourse bi yéeg, lu bourse bi daanu, ko fa gën le doom sa compte du wàcc.
Wallahi.
Jamono toll itam foo xamante ne loo yar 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 yar, dañoo am benn carrefour bu ñuy daje te yaay mën na ko bañ a fekke, muy internet.
Maa la ko wax de.
Beneen bi ci des mooy kër gi da daan am maam, ñu koy woowee maam, mu jur yaay mbaa mu jur papa. Kër gi da daan am bàjjan, muy ki bokk ak papa nday ak baay, ki bokk ak papa baay. Kër gi da daan am tante, muy rakki yaay. Ñu mënoon a def définition bi entre tante, nijaay, yimpaañ. Léegi nag xale yi ñëpp tata lañu. Kër yi itam bëgg nañu léegi jeeg ji koo ci wax mu ne la damaa bëgg a yor kotu waa ji, ndax waa ji moom da nga koy def kotu wifi, yow nga nekk bu bluetooth bi. Bëgg ngeen a wéet yéen ñaar kese, kon doo ci mën a boole ñeneen ñi ci war a mën a bokk. Ba tax na dafay dem ba affaire bi day mujj jaxasoo ci bopp ñenn ñi. Ni muy jaxasoowee mooy su yaay ji wutuwulee indi ci kër gi, xëy na bëgg ci xale yi mën na ko bañ a am.
Yeneen taalibe
Mën na ko bañ a am.
Ndaxte jamono toll na foo xamante ne benn poche yoratul benn kër. Mënatul nekk. Yow yaay ji faaw nga dem daw indi ci biir kër gi pour que xale yi mën a am xëy na du ma ne confort, mais minimumu wala maximumu nécessité bi war a am ci biir kër gi.
Effectivement.
Nga dem uti ko indi, temps boobu nga koy uti, am na lu la wuutu ci sa njaboot muy internet bi.
Bien sûr.
Am na lu la wuutu ci sa njaboot xëy na muy miin na daan doole bi nga koy bàyyil ci biir kër gi. Am na lu la wuutu ci biir kër gi mooy ñi la daan sàmmal di la waggaral. Muy waa koñ beeg dëkkandoo yi nga xam ne sañoon nañoo yor sa njaboot. Ñooñu mayatoo leen accès ci sa njaboot.
Effectivement.
Ba sañatuñu koo def. Muy benn. Ñaareel bi mooy léegi dem nañu ba góor ñi itam, nañu ma baal ak ñi ma ko sañ a wax, ñenn ñu ci bari dañoo daw seen ay responsabilité.
Responsabilité, bien sûr.
Parce que daw sa responsabilité weesuwul bëgg a dégg foo aaya tey ba tax foo ëmbal takk say bagage. Waxin la, déggin la laaj maay waxati. Yow li ngay xante woo mooy takk jabar, waaye foo jur doom samp nga saw xel. Doom ji mën naa judd ba làq 3 at, 4 at, 5 at, doo xam doom ji ban couleuru kanam la yor. L'essentiel mooy toogal ba mu màgg, mën nga ñëw taxaw di réclamer wu, wala yaay ja solo ba jekk dem ci buntu làmb ja nga naan c'est ma femme, te pourtant bàyyi na sama fils ca kër ga. Mais fils boobu lu ko dundal ba mu toll na mu toll? Doom jooju lan moo ko yore woon?
C'est une question.
Yaayam moo ko yore woon. Kon yaay jooju faaw mu génn dem wuti. Kon wuti bi mënuñu ko bañal jigéen ñi, parce que nit itam, as gor bu goree dafa goor ci dara. Ndax dafa am loo xamante ne nit mënu ko dëkkaale.
Maa la ko
Nit mënul fanaan ci mbedd bëgg a yor boppam, yor njabootam. Nit faaw mu am lu mu teg ci kaw yaramam, ndax ne du mu di warum réew ñu lay tàcc fasu naaru góor la ko Yàlla may, ku ko weddi wol Ablaye Mbay Peex. Biir bu xiifee faaw nga lekkal ko. Dañuy fay ndox, dañuy fay courant, te dëkk bi lépp a metti. Te àdduna dafa metti te dootul dellooti ginnaaw, day gën a metti, parce que lu ñuy gën di dem àdduna bi di gën di cher. Mbir yi di gën di cher. Mais mu am ci beneen waajur. Waajur bi nga xam ne dafa ŋàppaaral nag ne Sonadis bu def ñaari paquet mbiskit ak juróomi dërëmi tàngal, jur ba pare ragal.
Acca, ñëw ci moom.
Ndax bu fekkente ne yow dangaa bëgg a toog, li la rëccoon ci sax ndaw nga bëgg koo dabu ci doom ji nga jur. Toog naan sa doom ba ma cay toll, Jean seet si na ma, Paul seet si na ma. Bi ma ciy toll recevoir naa ministre, député wàcc na ci sama kër gi. Bi ma ciy toll naane naa café France, gontu njogoneloo Angleterre. Pourtant seenoon naa reen ba mu taxaw ci fenêtre am. Demoon naa Dubaï, demoon naa feneen. Yow bi nga ciy toll lu tee nga def ko? Penda Njaay Aram Jóob mii ma dëkkal, doomam ma ko immeuble, lu tee yow nga immeublal ma? Pourtant sama nattu Màkka bi, Kumba Njaay mais may àndal ca koñ ba, doomam ma ko daggal billet, ma ngay dem Màkka.
Mu mel ni dafa jur pression sociale en fait.
Pardon. Yow bi ngay toll ci at yi sa doom am, loo defaloon sa yaay?
Waaw, loolu aussi war nga ko laaj sa bopp.
Lu dul toogoon ci ab peggam di ko soqale, di ko walle.
Moo tax nga am li nga am tey. Bu sa doom tolloo fi mu toll tey, àdduna ubbeeku, bu mu tax nga jël lépp teg ko ci sa ndodd doom, ndax bu yen diisee rek doxin ñaaw.
Déedéet. Pression lay jur.
Su yen diisee doxin ñaaw. Te li nga tiim ci taabal ji xool ko suuru la.
Déedéet.
Boo ko wannee du la tax a rek.
Nga xalaatoo ko.
Ndaxte xam nga wutinu ñaaw, aminu ñaaw, mënoo lu di ca def lu ñaaw. Nga teg sa doom benn pression boo xamante ne attanu ko, ba dana daw wute jee ko nu nekk. Ndax day jàpp ne ngërëmu waajur ci doom mooy ci li muy làmb ci poosam di ko jox. Te suñu maam yi du liñ daan joxe moo tax ñu daan am ngërëm. Suñu yaay yi du liñ daan jox seen yaay yi moo taxoon ñu am ngërëm. Waaye jàppale bi ñu leen daan jàppale, sàmmle wor may famille bi ñu leen daan defal, moo tax ñu daan am ngërëm bi ñu daan am. Nga dem ba yow sa doom da nga ko jur, mais da nga ko ragal. Ndax nag xam nga lu tax dama la ko wax avant ñuy commencer, ku la abal cin déglu ni ngay xooñi.
Maa la ko wax.
Te ku la abali bët nga dox fa ko neex. Nga dem ba yow doom ji teg nga ko charge ci kër gi, sa papa fayagul facture courant bi. Borom kër gi ñëwoon na fi sànq, yow lay seet. Dañoo war a fay. Pourtant sama nawle yëpp ngi dawal oto, ba ma demee ci tuuru grande dame yi fekk naa ñuy dawal oto, damaa war a dawal oto. Sa doom war a dem war a wuti loolu, doom jooju est-ce que sañ nga ko ne ko bankal sa tànk?
Kon bari na tey nu doom di doxee ak nenn noo xamante ni mi ngi koy defee te neexu ko sax, way jur baa ko ko teg.
Ñu ci baree bari bari seen yaay yee leen yóbbee li leen dal. Ak yenn yaay yi ñu ko sañ a wax.
Kon xam nga tey day bés boo xamante ni daal nan vidé saag yi rek, li war a leer leer, ñi nga xamante ni war na noo defar seen toogaay defaraat.
Doom yu ci bari yaay yi ñoo leen yóbbee pression bi ñu nekkee. Lu ñu génn korité. Lu ñu jub tabaski. Bari na ci doom yoo xam ne fi mu ne commencé nañoo nangu lu ñu gëmul.
Oh.
Ndax kër gi gépp fas nañ leen yor solal. Ndax sa yaay yow la koy teg, yow lay wan ne yaa ko war a def. Xar mi ci kër gi yow lañ ciy xaar.
Mais est-ce que yaay tamit li nga mënul nga xam ne mënoo ko, nga ne mënoo ko, jarul ngay jaay sa ngor?
Xam nga ngor, Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ba ñëwee fekk mu toog, ñu ne ko Cheikh Mbacke diw daa jaay ngorom, dana tekk ba yàgg mu ne déedéet, da ko amul woon.
Ah, gis nga.
Ngor ak ni mu neexee ak ni mu soree ci nit, kenn du ko am di ko jaay, parce que koo dégg ñu naan la diwoo may daggal sama buumi gàcce, ko koy dagg matle wut.
Dégg nga.
Parce que as gor du rawal boppam buumi gàcce di ca takk boppam ba kenn di ko daggal.
Dégg nga lii.
Mais problème bi mooy li ñu lay yan te du ko attan te mënoo koo yenneeku, ndax yow bëgg nga am baat ci sa kanamu waajur.
Ndeysaan.
Bëgg ngaa am baat ci sa biir famille. Bu ñuy dem bay narge ab taaw wala ñuy dem ba narge, xam nga Sénégal borom barke dafay yeb borom jàmbaar. Sénégal rek ngay gis borom alal yeb jàmbaar. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Sénégal ku am alal am baat.
Ah, loolu la de.
Ku amul alal amoo baat.
Maa la ko wax de.
Da ngay dëkk ci kër gi baax loolu, mënoon démb daan def ci kër gi démb ak bërki démb, tey ñëw nga mën a di xale bi nekk ci biir kër gi jóg takku.
Commencé laa yeb te way jur ba du wax.
Teggi nattu fit.
Dégg nga lii.
Xale bi bi ñëppay nattu fit ci koñ bi 1000 francs, moom 50 000 la doon nattu par jour.
Eh, mbay.
2 fan ñu bolal ko ñaari loxo mu teggi. Ñëw taxaw ci kër gi balaa kenn def xaar ko ba mu ñëw, ndax xam nga lu tax? Mooy baatare. Beneen bi ci topp mooy mu yab la yow mi magam nekk ci sa kaw di bajjantu, lu mu wax nag moo am dëgg.
Kon loolu léegi loolu.
Ndax dina lijjanti ba jàng tootoo tàpp paate, paate tàpp marem, marem tàpp binta, silabeer lay jàngee Mamadou et Binta, ñu dégg ne déglu leen ko ndax daa amum xel.
Dégg nga.
Yow boo xëyee amum xel, yow ñi nga fekk ci kër gi ñu judd démb ak bërki démb, xanaa ku la njëkk a taal may lëb doom.
Kon nag lu ci bari dañuy ñëw rek pataxulu ci loo xam ne actualité la woon te duñ ko brosse jàll ndax gise yombul. Bari na tey ñu ci bari ñu doon diingat ak a critiquer ak yàq seeni der.